أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عبد الله تعالى قديم المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم محمد بن محمد بن الحبيب الغني بالله تعالى عن كل رب وكل طبيب، إلى أخيه في الله تعالى وفي القرابة محمد ابن خالي kay doomi sama nijaay Muhammad zin najaabati kay boroomuk tànn kay boroomuk ràññiku ci mbaax. Salaamun nuyoo salimun bu di aji mucc, laa laxwoon boobu déet caaxaan fii muy nekk ci moom, wala tasiimun du caageenu dara luy bàkkaaru loo. Amma baadu ndaal gannaaw ba faqad warada dikk na xale naa ci nun kitaabaaka sa ñaari bataaxel, ar risalatu bataaxel ba wal hadiyatu ak hadiya ja. Fa xultu te ma wax xaamidan mbir may aji sant ilayka jëme ci yow, lil xalimi ñeel aji xam ji, alqadiri ki aji attan, alqaa'ili ki aji wax ne innahu naka moom Yàlla kaana nekk na te mësta deñ xaliman di aji xam, qadiran te aji man tëlewul dara, musalliyan mbir mu may aji julli xalaa junnati ci sama kaaraange wa jannati te sama ajana, mujiban tey aji tontu it lakka ñeel la, mutabarrikan tey aji barkeeloo bi haadihil xuruufi ci le araf, wa diinu te fekk na diine moom an nasihatu moo di laabiire. Dafa mel ni bataaxil bii sëñ bi da koo jëmale woon ci sëñ Mbàkke Busa. Lam tàmbale woon nag bataaxelu maam Cheikh Anta ak lim tàmbalee bataaxel bii lépp ñoo ko yemoo ba àgg ci fa muy tàmbalee nuyoo ba salaamun salimun laa laxwun fiihi wala ta'zim, mën ngaa jàng it laa laxwa fiihi wala ta'zim. Sëñ bi daa muslu seytaane bind bismillahi rahmaani rahim, xamle boppam, daldi ne lii de nuyoo bu sell sell la boo xam ne dama ko jëmale ci koo xam ne saa mbokk la ci Yàlla, di sama mbokk ci ak jegeñaale muy deret, tudd Muhammad di doomi sama nijaay. Gannaaw nuyoo bu sell boobu nag maa ngi lay xamal ne bataaxel ba ak addiye ji yépp agsi na. Maa ngi dellu di sant Yàlla ci lim ma defal ak lim la defal yow itam. Yàlla mi nga xamee ne moo xam lépp man lépp, moom lay sant tey julli ci ki nga xam ne mooy sama kaaraange di sama àjjana. Maa ngi lay tontu nag ci bataaxel bi nga bind. Tontu li nag ay bayit la yoo xam ne da koo tënkee innahu kaana xaliman qadiran jooju. Baati alxuraan yu tedd yooyu innahu kaana xaliman qadiran laa jël tënk ci bayit yi nga xam ne moom laa lay tontoo, bëgg la cee laabire itam lu mu gàtt gàtt, ndax hadis ba nee na ad diinu an nasihatu, diine mooy laabiire. Usiika naa la dénk yebb na amati yow doomi sama bàjjan, waxaali tey doomi sama nijaay, wa fustu te tuufu naa kat man bil ixraaji ci génne ga wal idxaali ak dugal ga, nasihatan ak laabiire. Waxya te moom laabiire laxaa ñeel na ko masiyatun ngëneel. Man na it aussi ka maa ngi lay dénk nasihatan ngir laabiire. Waxya te moom laabiire laxaa ñeel na ko masiyatun ngëneel fil millati ci diine ji, as saxiixati ji di aji wér, al mardiyati ji di juñ gërëm. Dane ko dama laa bëgg a dénk yow mi nga xam ne sama doomi nijaay nga di sama doomi bàjjan boole ci. Ma laa bëgg a dénk bëgg laa laabiire, ndax laabiire moom hadis ba nee na ad diinu an nasihatu, kon laabiire Am na wàccukaay bu rëy rëy ci lislaam. Naajeytu déyaale na maag rabbiya sama boroom al mukarrima bay aji terale al ahada kay kenn wajaada te mu tabe lii ñeel ma bi qul huwallahu ahad ci qul huwallahu ahad. Huwa moom al ilaahu moo di buur ba wal badiixu tey aji fent ja wa samadu tey kay jublu ci aajo arrafihu samaay kay aji yëkkati asamaan min xayri amadin ci dul kenu. Kaafa tuxoo fayante na maag moom bi qul huwallahu ahad ci qul huwallahu ahad. Jàlla màgg na moom Yàlla wala mu yëkkun te nekkut ahadun kenn kuf andi ab nawle laxoo ñeel ko. Allahu Yàlla lam yalid jurut kenn walam yulad te jureefu ko walam yaxtaj te aajowoowut li shay'in jëm ci dara. Wa kafaaniya te fegal na ma alwalama jéng ba. Nafaa dàq na it allazina gaaya nga xam ne tallasoo. Wa kafaaniya te fegal na ma alwalama jéng ba. Nafaa dàq na it allazina gaaya nga xam ne tallasoo ñetteel nañu Yàlla bil xadri ca warga dàq na leen an yi walis ma bi xisbihi ca kuréelam ba rijaali badrin ña di góori Badar. Us ñi danaa tagg alayhi ci moom wa xalal muxtaari ak ca kañu tànn wa alihi ak ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam al astaari ña di ay satir. Bi mu ne sëñ Mbàkke Buso dama lay dénk ndax dénkaane da di lu lislaam fonk fonk. Yéex naa wax luy nuru ab dénkaane fa dellu ci waxtaane digganteem ak boroomam. Daldi ne dama déyaaleeg saa boroom bu tedd bi mu baaxe ma mu wéetal ko wéetal goo xam ne néewaana mu may benn jaam mu wéetale ko noona. Ne Yàlla mooy buur boo xam ne moo fent mbindeef yi ku am aajo ci moom ngay jëm mbaa du faju, moo yëkkati asamaan si te kenn gisut kenn lu tee asamaan ba tee koo daanu. Li ma defal daa rëy rëy ba fu ma toll maa ngi koy jéem a fay ci di ko dollee wéetal ak di woo jaamam ñi ñu wéetal ko. Moom nag mooy ku wéet ki nga xamee ne jurul kenn, kenn juru ko, aajowoo jëm ci kenn te lépp aajowoo jëm si ci moom. Man nag lépp lu ma naroon a jéng nar a dox sama digganteeg moom sorilal na ma ko. Tubaab bi nga xam ne ñoo ñeme bay sàkk ñetti Yàlla xëccoo àdduna tax ñu war ma di ma génnee ko jéem a toroxal, moom Yàlla moo ma leen dàqal ba ñu sore sori duñ ma mënal dara. Te mu ne dàqal gi ma dàqal noon yooyu kat da ko awale ci waa ahlu badar. Waa ahlu badar la ma booleel nga xam ne bépp noon buy jéem a léewtoon teeg man rek ñoo koy dàq. Waxal na feneen ne man amani min al ida bi xadri fa huwa mubarizun li ahli badri. Mu ne kon nag maa ngi dollee tagg Yàlla, di dollee tagg yonente bi Yàlla bi, di dollee tagg mbokkam yaag saxaabaam ya, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. Lexoo jëm na ci Yàlla dong firaari yi samak daw min siwaahu ci lépp lu dul moom xabdan mbir mu ma di ab jaam lexoo ñeel ko. Wa abdaate feeñal na lii ñeel ma xayra xuyóorin ngën ji ay yiw. Yashkuruhu dana ko sant kulliye sama lépp bis salaati ànd ak ñaan dolli teral xala shafihi ci aj ramooja alfaidi silaati kay aji baawaan ay may. Farra daw na moom saa lépp min xayrihi ci lépp lu dul moom ilayhi jëm ci moom Yàlla xaajalan ci léegi-léegi wa aajalan ak ci ëllëg li ëllëg bil Mustafa ànd ak kañu tànn xëy lu waraa muy ngën ji mbindeef yi. Azka salaatillahi gën jaa selli terali Yàlla dil jalaali kay boroom màgg ga ala nabi yi Yàlla nekk ci yonante bi al mudhibi dalaali mi aji dàq ak réer. Adhaba demal na yudhibu al mudhibu mooy aji demal waaye mooy aji dàq rek.
Xalaba walbatina lii jëme ci man bi jaahi ci darajaam al ayaana sang ya rabbi sama boroom. Waxad wahaba te mu may lii ñeel ma alxyaana jàkkaarlooga. Daawtuhoo ñaanoon naa ko min qablu ca bu jëkk xaama jay sasin ci atum jay sas. Wa qadaa te mu faj lii ñeel ma xaajiya sama soxla xaama xay sasin ci atum xay sas. Yashkuruhu dana ko sant kulliye sama lépp insha ndem soob na ko bila nihaayatin ci ab yemukaay xalaa firaaq ya ci sama teqalikoog al balaa a balaa. Raditu gërëm naa xan baaxin walis aji des xabaani kook may na ma bi subootin ci ak sax baada xorooji ci gannaaw sama génn mim balaa il ankabooti ci nattub alxankaboot. Sëñ bi ne dama di jaamub Yàlla boo xam ne Yàllaa ma baaxee may ma may daw lépp lu bokkut ak moom jëm ci moom rek. Nga xam sama lenn jàddul fenn jëm fu may ci Yàlla. Yàlla it baaxe ma may ma yiw yañ gën a taamu. Sama lépp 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 day sant Yàlla. Sama lépp daal moom wax ju jeex la. Sama lépp lépp day sax ci sant Yàlla te di ci boole julli ci yonante bi nga xam ne moom la Yàlla may muy tinu jaam ñi. Yàlla defan ko it muy ku bari ay may yuy baawaan di sotti ko ci jaami Yàlla yi. Mu dellu baamuwaat ne sama lépp day daw jëm ci Yàlla tey ak ëllëg, sama dara du weesu Yàlla jëm feneen. Yàlla ma may daal may ab jaamam boo xam ne sama lépp day fëx jëm ca moom rek, sama dara dara du paccet jëm ci kudul moom mbaa ludul moom Yàlla. Te lépp nag ma ànd ak yonante bi muy sama jëwriñ ji nga xam ne moo mën a tàggale nit ak lu nuru ak réer. Mu dellu nag ñaan Yàlla dolli ko gën jaa selli teraangaam. Mu dellu nag waxtaaneeti li ko Yàlla defal, daldi ne Yàlla dafa wëlbati gaa yu baax yi jëme leen ci man, te yonent bi rekk a tax ci darajaam daal la ma Yàlla defale loolu. Ma wëlbati sang yi ñu jëm si ci man, may ma ma jàkkaarloog lépp luy xeetu secret boo xam ne taamu na moom Yàlla ma jàkkaarloog moom. Mu ne Yàlla mooma taw fi xale woon ba tolloo ca atum jay sas, mooy at mi nga xam ne ci la am lenteeg noonu Yàlla yi. Ma doon ko ñaan di ko ñaan di ko ñaan. Jay sas moom mooy 1313 yam demee woon ca géej ga. Mu ne nag ci atum xay sas 1318 ci laa xamee ne laa ko doon ñaan lépp nangu na ko, faj na samay aajo. Mu dellu ne sama lépp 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 day taxaw temm ci sant Yàlla sama boroom cant gu amul àpp, ndax tàggale na maag lépp luy balaa. Maa ngi dellu di gërëm Yàlla moom mi nga xamee ne daa waxan ca saaru alxankaboot ne ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. Ne ñi gëm Yàlla ndax dañoo defee ne dañuy wax ne gëm nañu rek Nu bàyyi leen ca noona, du seet ba xam ndax li ñu woote ci gëm dëgg la ci ñoomam déet. Sëñ bi ne man de Yàlla seet na ma seet xam ne rek ab jaam laa bu taxaw temm ci matale ak njaam, taxaw temm ci muñ na mbëggee ku Yàlla baaxe na ma ba mën a tooy itam gëstu ma jeex ma biir ak bittiit, fekk ma rek may ab jaamam boo xam ne bu jéema matale ak njaam la, moom ci boppam nag mu dimbale ko ci daraja yonante bi ba mu mel na mu bëgg ab jaamam mel na. Loolu lépp xam naa ne moo ma ko baaxee. Kon nag maa ngi ko ci gërëm te di ko ci sant. Dañ ne woon bataaxel bi ci sëñ Mbàkke Buso la jëm. Mu ne woon ci njëlbéen ga, yow sama doomi nijaay di sama doomi bàjjen, dama lay dénk bëgg laa laabire, waaye boo ko dee seet daa mel ne way wii ci mujj dong dong moo ci dellu ci sëñ Mbàkke Buso, mooy ittaqi ragalal dal jalaali boroom màgg ga yebb na xaali yow sama doomi nijaay, yatika kon mu dikke la bil ixraaji ca génne ga wal idd xaali ak dugal ga. Da ko dénk ne ko maa ngi lay dénk rek lenn loo xam ne ëmb na lépp lépp, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla moom ëmb na lépp lépp lépp. Boo ragal Yàlla dëgg-dëgg rek mbir mu ne moo la cay dugal nam gëne, di la ca génnee na mu gëne. Ndax moo ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Xëy na kon yatika bil ixraaji wal idxaali, sëñ bi da cee jublu rek la laaya ji wax ne ku ragal Yàlla, Yàlla lay defal fooy jaar ba génn ci mbir mu ne. Mën naa am itam nag mu jublu ca leneen loo xam ne moom moo ko xam. Daaneele wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.